Mu ne ma demal ci sa baay nga wax ko, mu ne ma mooy kilifa ñooñu ñëpp. Waaye dama wax ne ñu jóge fa ngeen dem. Am naa fay fan. Baas naa ba pare. Suba la sang yi ñëw, guddi jot na. Kenn xamul picc yu bare noonu ne ci ngejj gi di ñu wër ba asamaan set. Bàyyi daal na cëpp, daal na mag ñi def fii la ñu fanaan. Daal dina laaj leen bàyyi ji ñoom ñële de xam nañu li may wax. Man wax li ma leen waxuma leen ay mu'jizat de. Damay wax pour ñu bàyyi xel ni lii bëruñu. Man lii baruma, yéen it lii baru leen. Billahi wallahi taala, gis nañ ko xam fu ngeen ne ñu ngi leen di gis, surtout nag kii ci Yoff gii toog. Sëñ Ablaye Thiaw bu amuloon limaam, amul Seydi, te toll fi mu toll ci bàyyi Seydi Thiaw ak bàyyi Rane, billahi suñu borom taxaw. Waxuma nag li ñuy wax, nettaliwu ma man. Ci seen biir lañ ma dugaloon di ma yónni guddi bëccëg man. Seydi Thiaw, Ablaye Thiaw, Rane Thiaw, Ablaye Thiaw. Waaw. Ngaa xam dañu dem Mboro, am lu fa xew, fekk dafa fatu. Ña ko def ñëw, mu wax leen ko, ñu ne ko ku ñu boole ma, sama papa ne bëri. Ne leen xalaas waay, xanaa man duma taawu yoon ci Yàlla Isa. Ba lu ma xam dañ ma kaa nettali. Moo tax sëñ Mor Jaay ne jëmmam ja fàddu na, baatin ba teew na. Màggal ka yow te bañ na man lii bëri naa. Mënuñu lii bër ndax ñiñ ko seqal bés bu ñu demee ba gisatuñu gisu biir, billahi àdduna tukki. Moom la ma mag wax, mu ne ma sa maam Seydi, mu ne ma demul fenn, bés buñ ko noppee gis jeex na. Ku am Seydina Mandione ci jàngale xidma, topp kilifa, am Sëriñ Ablaye ci topp kilifa nga war a jàng ci lii. Gars yi lu ñu bëggati. Masha Allah. Sama maam Babacar bañ koy fenqale ak maam Ndione, xam nga lu ma def? Dafa taxu ñëw dëkk Paal. Paal la ñëw ne bu ma ñëwee dëkk ca Mandione, su ma xëyee toog ci tànkam, kenn du ma boole. Yaa daw yaa ko kam moytuwul doo dem fenn. Dama yor benn livre bu ñu imprimé wul, sama benn professeur à l'époque gis ko, xool ci kaw ñu tamponné ko, def a Cheikh Mandione. Cheikh a Cheikhu Mandione la def, tampon Maam Ndione bu njëkk. Mu ne ma waaw, mais ci mu ne ma Maam Ndione waa ji keroog da doon jooy, mu ne ma yéen laay daal doy na. Mu ne ma góor gi ak patam géeg, ma ne ah yow, ma ne ko yéen, ma ne ko yéen a xamul. Ma ne ko seen ama Ndione wul pat, dafa doyal. Ku dund ak maam Seydi gis la mu def. Maam la Seydi séddale nga nangu. Mu jox la cër nga téye, mu dem bàyyi la ginnaaw looy wax. Lu mu doon wax ni ñu waaye def bopp. Maa ngeeg lu mu bindal boppam. Dem na ba Gànnaar, dem na ba Ndar. Maam Limaamu Laay xayrul xalqi moo ne leen, waaye mën a jàng leen. Maam Babacar bi ñu ko solo ba pare dana ko demal jàngi na. Waaye léegi ñun lan la ñuy xaar? Ok. Ok. Bu ko defee, ku bëgg daal doon am Mouhamadou Lay Séni, lii may def wax rek laa bëgg nga ne ci. Bariwul de, xam nga lan la, benn baat la mooy mandu. Billahi jamono bi Cheikh ku mandu rek dem. Xam nga luy mandu? Mooy yem. Loola leerul nga ne pat. Loola leerul nga ne pat. Gis nga ci baatu mandu, ci ngay jàng yërmande. Ci baatu mandu, ci ngay jàng doylu. Ci baatu mandu, ci ngay ñàng, ci ngay jàngee jàng, jàng, jàng. Maanaam baatu mandu mooy taxaw fi nga war a taxaw, ci ngay amee lépp. Lépp. Maa ngi koy wax.
Bi maam Seydi joxee mag ñi xaram ma, mag ñi yar xar mi ba mu mat sëkk. Fii ci Cambérène benn bés ñu ne wax dëgg Yàlla nag gëj nañoo lekk yàpp. Kenn genn góor gi ne waaw nañu dem uti xar. Maama may ne nga dem fan xar jëndi xar te xaru Seydina Isaa ngi ne waaye nañ ko yàpp waay. Ñu daal di rey xar mi, defar fàllare ga ba mu rafet, ñu dem jox ko maam Seydi, waxuñu ko dara. Dem yendu lakk Seydi lakk lekk ba doyal. Ci ëllëg Seydi ñëw, maam Seydi ne leen waaye jërë ngeen jëf, xar mi ngeen ma jox démb, man de mosuma gis fàllare gu mate noonu gu neexe noonu. Mag ñi bàyyi ko ba mag ñu ne ko jërëjëf sama xar, sama xar ba mag ñi ñu ne ko mag ñi dégg ko dégg maam Seydi daal di mais la ci am solo mooy la mu wax, daal di téy seen loxo ne leen jërë ngeen jëf, xam naa ne Cambérène boole ngeen ma ci seen biir, ndax nit bu la boolewul ci biiram du laal sa alal. Maa ngi reewi fi mu ne, maa ngi reewi, dafa mel ni maa ngi génne. Yàllaa ngi nii toog nii, Yàlla adduna tukki na, Yàllaa ngi toog, adduna bépp bépp a ngi ci ñun, ñu ngi ci benn tànt toog, suñu xel dal. Te billahi noonu lay amee. Seydina Mandione way juram moo ne fu mu ne ay du fa am, ay wu fa nar a am bu jollee it du garaaw ndax Yàlla da koy fay. Na armée yi mu dugg Yàlla jégal ñooñu. Maam Seydi confirmé ko Mbawar ca Mbengeen bu Seydina Isa dafa génn di ziyaare armée ñu jox ko fas aw am ko daw téye fas yi daa nekk Seydina Isa boo ko waree di nga daanu de, fas yi dafa yëngu. Maam Seydi nag nekk diw mu ne ko laay mu ne ko bàyyil daan naa war, daan naa war, daa di teg tànk bi yëkki ne ci kaw fas yi teg fas yi kaabare yëkki ñaari tànk yi Seydina Isa téye nga laal fas yi bajantu ba yàgg mu ne cëpp daa di trotte dox. Moom Seydi xool mag ñi, sa papa nee na ma keroog tuuti am ñu tàcc. Ah, mu ne ma sa maam doon keroog, mu ne ma tàccuwul waaye dëgg de. Xam nga moom ni mu bëggoon Seydina Isa, lépp Seydina Isa victoire la ci maam Ndione. Ba ñu ñëwee ci armée la ne leen kuñ fi doon buggal tey jéggal nañ la, waxuma man, ci barkeb Seydi ma, ci barkeb Mandione mii ma àndal. Laayeen yi man de yaakaar naa ne lu ñu def fi mu nekk lu dul bàyyi xel suñu bopp ci yii may wax, bëgg, bëggale, bëggalante. Lu waay yor na moroom mu xemmam loolu, waxuma xemmamam jël ko, maanaam naka neex, te su paree nag na ñaan ko, na ñaanal ko. Waaye bu Njaga Saar amee ma ne fu mu ko jëlee. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ah, mu ngi noonu, dégg ngeen. Bu ko defee nag li ma gën a neex ci Mamadou, sa papa daf ne ma booy wër nag ku masul mooy Yàlla. Waaw, mu ne ah, mu ne ma mu ngoogu. Ndeysaan, xam nga day rëy, waaye mu ne ma mënu ko, mu ne ma Mamadou mënul mooy fi ñu ko mooña ak li ñu ko mooñaale moo tax mënul mooy. Li ma la wax lépp nag ci kayit la, ba ma koy bind xaw ma ko, xaw ma woon ne sax lii dina am. Waaye encore une fois maa ngi ndokkal Laayeen yëpp nag fi mashaariqil ardi wa magharibiha. Baye Talla Niang moo jëkk tudde Mamadou Laye Sëriñ ba. Jaajëf, jaajëf. Loolu laay mu nga ne la waaye Ndiaga, macha Allah. Jaajëf, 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 jaajëf. Gis nga ñetti laayeen fu ñu daje, billahi bu ñu sikkeree laa ilaaha illallaah ñetti yoon, gàmmu la de, gàmmu nañu de, dem na, baax na de. Gàmmu gi passé ñaata nit a gàmmu, ñaata dëkk a gàmmu?
Te pourtant ki ñi gàmmoo ngi toog fii. Billahi wallahi tallahi. Moo tax bu ma ko mënoon, billahi Yoff or laa fay def or. Ponkal maa ngi tëdd. Ponkal maa ngi yii. Gis nga sëñ Ablaye nee na ci bindam yi mu ne Muhammadu dafa jaayu. Nee na jëmm ji dafa jaayu ci turu Ahmadu ci atu Yàlla, jaayu tiit. Nee na Yàlla takkal ka garaatu haadin haadin yaa haadi. Nee na ñu xëy siwaat mu ñëwaat za at zaatul muhammadiya daal di bàkkuwaat, suñu borom takkalaat ko garaatu muhdin al muhdi. Mu dellu siwaat ci ëllëg sa bàkkuwaat, suñu borom takkal ko garaatu hudan. Te bu njëkk ba Ahmadu la tudd, zaat bi moom la ñëwee, ñaareel bi Xaamidu, ñetteel bi Mahmoud. Mahmoud Ahmadu ñu tudd, ñu takkal ko Haadin, Xaamid ñu tudd ko Muhdin, Mahmoud ñu tudd ko Hudan. Mu des na. Ba mu dellu see ci ñeenteelu yoon bi mu nekk bii ma lay jox nag du fii. Moom ngay jàng ca wan najmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wa maa gawaa, wa maa yantiqu anil hawaa, in huwa illa wahyun yuuhaa. Fa ngay dem ba ca sajaratu ca is yaxsha sajara maa yaxsha, lii may wax la. Mu ne ko bii garaat bi ci des, boo demee ba doon ma bu Muhammadu liggéey ba wàcc, su ma lay dellu si nga tëj, ci laa lay takkelu ñeenteelu garaat bi, muy garaatu Mahdi yu haadin muhdin hudan mahdiyun. Lan lañ bëgg ci ku ne fa nga ne, boo amee koo réeraloon sax jox ko loxo, waaye ni ku ne baalal sa morom, ku tane sa morom dimbali ko, te sunu objectif nay développer communauté bi. Loo am ci àll bi yow mi may wax, te xam ne bu ñëwee fii njaboot geeg diine bi yokku andi. Dinaay tooñ moor mii ndaka yéen yow ba yaa bay seen saar maa yéen ngeen war a doon njiin, moom laay tooñ njiin. Dama xam ni seen bàyyi ñaanal leneen lool. Waaye moom bala may joxe kàddu bi, maa ngi gërëm nag sama soppi bii ci sa kanam, Baye Ndiine. Non, tànneef la, tànneef la. Xam nga kii borom mbaxane bii, damay wax ne bari na ci àdduna lu nit di wax moo la ko gën a xam. Mu ngi nii toog, dafa tukki. Xam naa ne xelam xam na ne damay dem. Moom mu bind ma leetar ne ma bu fi jógee sëñ Ablaye day am ñu am pexe, am xaalis, am ñu am xam-xam, toogal ci wetam jariñ ko moom mii. Waaye moom mu ngi toog. Moo tax merci, maa ngi lay sant di sant sama sunu soppi, sunu kilifa ñun ñëpp, Seydina Laay mu sëñ Ablaye, Seydina Laay bu bàyyi raan, maa ngi gërëm ñëpp. Waaye sang imam Baye Ndiine Thiaw mii, gis nga, xam nga li am solo mooy def, gis nga bor bu ne ci biti mënoon a noppi ba pare di la yónnee ay encouragement, tudde sa tur, wax lu baax ñu la koy wax dafa neex. Grand merci sunu maga, sunu kilifa, sunu soxna Baye Ndiaga mu ngi noonu. Kii nag, kii sama boy la, kii sama boy la, kii sama ndongo la. Billahi, gis nga, alhamdulilah, maanaam boo gisul Njaga weer gisoo ma, at gisoo ma, bul defee ne dara fi ne de. Njaga jërëjëf, billahi, billahi. Moom am na lu ñu seq maak moom, booba xale la, xale laa, mu ngi nii. Waaye nag jërëjëf Cheikh Mbacke, du ma la gërëm Ida, du ma la gërëm, du ma gërëm Ibou Sène, dama leen di soññ. Yoon wi sori na te day yàgg, lenn rek la laaj, dox rek la dem.
Wala bàyyi moom nañ dem rek, leneen nekku fi, leneen nekku fi. Seyna Laay dañu jóge Mbengeen, sëñ papa ne ko Seydina, mu ne ko Laay, mu ne ko na ngeen fonk foofu, ndax sama baay fonkoon na ko ba jaral ko mu jënd ñaari oto, benn boppam, benn mag ñi. Seydina toog, mu ne ko fonk leen. Waaw, mu ne te ngeen fonk mag ñi, te ngeen fonk mag ñi. Bu ko defee kon gars yi, monsieur le maire bàyyi góor lu des xel min masidin. Jaageen jëf, jaageen jëf. Man de lii laa ko xam nag ci samay mbokk leneen lu dul li ma wax, boo ko wax fu ma ne, bu ma ko wax, bu ko wax fu ma ne. Ko xam ci samay baay, samay frère man lu dul li ma wax muy mbaax, bul ma ko wax, bu ko wax ku ma ko wax, bu ko wax fu ma ne. Xadi Kan bi ma gën a la toog mook may mun a magam maa ngi ko naan léegi gërëmal ñu ay seen ak ku aju ci mag ñi tey jigéen ba ca bàjjen, li ma wax rek laa wax, du ñàkk nag ay wax, waaye daal ku xam leneen man bu ma ko wax, incha Allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bésu Duudu Laay Seyni lii rek, bésu darsu la, bésu mu daaru la, mu daarasa la, bésu tatris. Bu ko defee nag may gërëm waykat yi bu baax, jaageen jëf. Daayira yi, jaageen jëf. Sekkar bi dama bëgg ngeen tudd suñu boroom bak bu baax. 5 heures moins quart nga joxal ma moor micro bi mu conclure ñu suñu bés, suñu jataay. Suba xam ngeen ne maa ngi jëm ñàkkuro, 10 heures war nañu ko fekk réunion, te xam naa ne bootul julli tisbaar lañ fay jóge, dégg ngeen. Waaye daal damay wax ni billaahi ku bëgg sëñ Ablaye bëgg dundalal ko mbokk gi, ku bëgg sëñ Ablaye bëgg dundalal tarixa. Ku xam yeneen ñaar lu sa papa doon def wax ma lu dul mbokk gi du diine, ku ko xam. Defe naa doy na.
Ami Baay Abdoulaye Thiaw.